Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaxa musalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala wa baxdu. Mbokk yi, ñu ngi tàmbali du ci sant sunu borom tabaraka wa taala, cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, tey sëlmal ci moom. Ginnaaw loolu, nuyu mboolem mbokk yi ñuy déglu ak fu mën a nekk, nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Seen mbokk Basiru Touré. Ginnaaw loolu, dellusiwaat nañ ak yéen, ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey xasida gu ñuy wax Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami xanil xaarayni. Xasida googu fas yéene waxtaan ak yéen. Kon ñu wax ne xasida gi ñuy waxtaane tey mu dek Nuuru Daarayni dafa bokk ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Xasida mi ngi jógee ci baatub xasada yàqsudu, muy jublu na, dana jublu. Su ko defee, xasida mooy li nga jubloo wax ci luxa, moo xam way la wala wesar. Waaye bu fekkee ne ci arut la, mooy lu ëpp juróom yi wala 10 jëm kaw ci yeneen wax yi. Ba noppi nag doon lu nu peese ci palaas yi arut yi, nga xam ne 16 la, te mooy buxuur yi, te mooy baaru tawil ak baaru madid ak baxarul basit ak baxarul waafir ak baxarul kaamil ak baxarul xusaj ak baxarul rajas ak baxarul raml ak baxarul sarix ak baxarul xafiif ak baxarul mudaarix ak baxarul mujtasab ak baxarul mujtas ak baxarul mutaxaarib, baxarul mutadaarik. Kon yooyu mooy buxuur yi nga xam ne 16 la. Xasida nag ay bayit ñooy dajaloo formé wu soog xasida soog a mën a nekk. Waaye nag bu ñu waxee xasida te jublu ci wax ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, dafay am beneen déggin. Loolu mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mooy yi mu way wala mu wesar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant ak di ci jégglu, di ci tuub, di ci toroxlu, di wane ak xubóodi yotoom ci sunu borom tabaaraka wa taala, ak yi mu def di si wéetal Yàlla ak tudd Yàlla, ak yi mu def ngir jihaad si yoonu Yàlla, ak yi mu def ngir ñaan Yàlla. Waaye mooy yi mu defit jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, ak leeral sunnaam, di ko si xaddi Yàlla, waaye di ko si bégal, di ko si liggéeyal, te mooy xidma ba. Te mooy yi mu def jëmale ko ci julli ñi, di leen ñaanal, di leen laabiir, muy lu ñuy jàng. Kon xasida yi Sëriñ Tuubaa mooy dafa nekk lu ñuy jàng, di ko jaamoo Yàlla, di ci sàkkoo jege Yàlla, di ci sàkku tiyaaba, muy si maye yooyu ma tudd léegi. Waaye muy loo xam ne day bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di mer fu ñu koy jàngee wala ñu koy bindee. Mu doon lu gaaw ci defar nit ak àggale ko ci sunu borom. Waaye mu bokk ci kimtaan sallallahu alayhi wa sallama yi nga xamee ne dafa mujj ñëw ay mu'jizaatul muta ay bokkit ci kaafteefi sunu borom yi tabaaraka wa taala, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee: xuruuf sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka min ayatika wa mu'jizaatil mutaaxira. Te moom Sëriñ Tuubaa waxal na boo xam ne li mu taalif tàmbalee ko ci ama jaysin, mooy at bi mu demee ci géej gi, ba ci ama baksisin, mooy ama saxinaa bi karamin, li mu taalif mi yëpp mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sunu wax xasida te muy xasida suñ falaam boobu wax naa yi ma wax yëpp. Xasida nag ay xaaj la ak ay xeet. Am na ci xasida yoo xam ne xasida yi tudd Yàlla la ak sant Yàlla ak jihaad. Yooyu mooy li Sëriñ Tuubaa bind ci biir géej gi, te loolu moo ko waxal ba xam li ya'lama kulla man taxallaqa bi annani tawajjahtu ila llahi taala bi tawaalifin takun naful muslimin fi dunya wal axira, wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybati bahriya, wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybati bahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka wa dikrun wa sukrun wa jihaadun la xayru, fa lidalika manaxtu min naqli wa satartuhu. Nee na képp ko xam ne aju nga ci man, na nga xam ne jublu naa Yàlla ay taalif yoo xam ne dana ci nekk njariñal jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, àddina ak alaxira. Te mboolem li nga xamee ne bind naa ko ci biir géej gi, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, ak tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jihaad, du leen lu lii. Loolu moo tax xasida yooyu ma tere ko ko toxal, daal di koy suturaal. Kon yooyu mooy xasida yi nga xasida tudd Yàlla la ak sant Yàlla ak jihaad. Moo am yenn xasida yoo xam nag xasida yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee: liyam tidaahun bi salaati musija wa amdu rabbi wa sukra rabbim tasaja. Def naa ay xasida yoo xam ni jaxase naa ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko. Nga xam ne xasida yi tagg yooyu, boo xoolee xasida yi nekk ci diwaanu Saat Murid yooyu yëpp xasida yi tagg la. Boo demee ci diwaanu salawaat, xasida yi ci nekk yëpp xasida yi moom itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi Sëriñ Tuubaa dafa xaajoon at mi ñaari xaaj, comme ni mu ko waxee: salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maxati saay. Juróom benn weer da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Juróom benn weer yi da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxalee ba xam nga xam ne li ko tàmbalee ci muharram ba ci jumaada thaniya, nga xam ne juróom benn weer la, mu li ko tàmbalee ci tamxarit ba ci maamu koor, juróom benn weer yooyu yëpp da ciy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee: madaxtu xayral xalqi muharrami ilantisaafil ama saa takarumi. La ko tàmbalee muharram di tamxarit ba ci at mi di xaaj, nee na foofu dama fay tagg gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Ak fi mu waxee ne lakam tidaahi li jumaada thaniya minal muharrami imtidaaha xaaniya. Nee na la tàmbalee ci muharram di tamxarit ba ci jumaada thaniya di maamu koor, nee na dama ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yoo xam ne dafa rafet, dafa taaro ba mel ne ab jànq, ba mel ne war a mel. Xadil samtu li jumaada thaniya minal muharrami imtidaaha xaaniya. Warul naa ci sama bopp ay tagg yoo xam ne nii dafay rafet ba mel ne ab jeeg, ba mel ne ab jànq, tàmbalee ko ci tamxarit ba ci jumaada thaniya te mooy maamu koor. Daal di wax ne li nat bi xat yi li jumaada xat kutibat minal muharrami sana toxti ratab. Nee na warul naa ci sama bopp jëmale ko ci yonent bi salah bi nga xam ne mooy sang ba, warul naa ko mbind yoo xam ne ci tagg lay doon, tàmbalee ko muharram di tam xarit ba ci jumaada mu nga xamee ne mooy maami koor, muy ay tagg yoo xam ne joxe ay martaba. Ak ni mu ko waxee ci yi ñuy waxtaane muy Nuur Daari wax ne xalal la si madaxtu min raxsil urumi li saadisi suuri waxu man karum. Te loolu mooy damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tàmbalee ci bopp at ma te mooy muharram ba ci juróom benneelu weer wi. Waaye it xasiida yi nga xamee ne xasiida julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam la ko tàmbalee rajab, juróom benn weer yooyu ci des, rajab, shahbaan, ramadan, sowaal, sol qaada, sil hijja, juróom benn weer yooyu ci la daan tagg, ci la daan julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yooyu mooy li ñuy wax rajab, ndeyu koor, baraxlu, koor, koor yi, digg tabaski, juróom benn weer yooyu ci la daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida yi ngeen gis rek muy xasiida yi julli, xamal ne ci juróom benn weer yooyu la. Te loolu sëñ bi da ko waxal boo xam mu leer, nee na lahu salaati wa salaami min rajabin li xatmi sil ijja nixmal muntajab. Nee na sama julli ak sama sëlbal ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tàmbalee ci rajab ba ci jeexantalu sil hijja te mooy tabaski. Mu ne alaya lil muxtaar yi xayru salawaatin min rajabin lil xatmi doona xafawaatin. Nee na warul naa sama bopp jëmale ci bi saa nga xam ne moom mooy ki ñu tànn ay gën gi julli tàmbale rajab nga xamee ne mooy ndey koor ba ci mujjantalu tabaski. Wax ne xadil tasamtu salawaatun min rajab li xatmi sil hijjati saayan yun taxab. Warul naa sama bopp ay julli yoo xam ne ni dafay tàmbalee ci weeru rajab di ndey koor ba ca mujjantalu tabaski ga, muy jëf joo xam ne jëf ju ñu tànn la. Ak fi mu waxaatee ne xuttu salaatan wa salaamin wa salaaman min rajab li xatmi sil hijja moo lil ajab. Nga xam ne kon màng naa, womat naa ay julli ak ay sama jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rajab ba ci mujjantalu hijja te mooy ndeyu koor ba ca mujjantalu tabaski. Kon xasiida gu ngeen gis rek mu bokk ci xasiida julli rek, xam leen ne kon ci juróom benn weer yooyu la ko sëriñ bi def. Te mooy sëriñ bi xasiida yi mu def yëpp di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga tàmbalee ci rajab ba ci mujjantalu silhijja, mooy ndey koor ba ca mujjantalu tabaski. Xasiida yi nga gis yëpp muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci période boobu la. Lu mel ne Jaalibatul Maraaxib ak Mafaatihul Bichri, yooyu yëpp ci jamono yooyu la ko sëñ bi way. Ba lu mel ne Mafaatihul Bichri, sëñ baa ngi ko way ci ñaari weer yi muy rajab ak Saabaan, ndax la ko tàmbalee ci bayit mu njëkk wa ba ca 163e bayit ba rajab la ko, ci rajab la ko waye. Nga xam ne mooy salli wa sallim rabbi xani abada alayhi fil ali wa man taabada min sahbi waliya saxir bi kuni kulla asirin wa adini wa makkini. La tàmbalee ca bopp ba foofu ci weer rajab la ko tàmbalee. Nga xam ne boo gisee ci njëlbéen nga rek turu Yàlla ci sëñ bind rek juñu na ci loolu, mooy allahuma yaa rauufu yaa jamilu yaa baaxi, dafa lay jox raak roofu rauufu ak jiimuk jamilu ak baa ak baaxi. Nga ñëw mu teg ci yaa rahmaanu yaa jawaadu yaa badauk Rahmaan ak jiimuk jawaad ak baa ak badi, moom itam mu jox la rajab. Nga ñëwaat yaa rahim yaa jaamihu yaa bari, moom mu jox la jiimuk rahim ak raak rahim ak jiimuk jaami ak baa ak bari, mu jox la rajab. La tàmbalee nag ca 163e, 164e bayit yi ba xasiida gi di jeex, loolu ma ngi ko way ci weeru saabaan, nga xam ne 211 bayit la. Mooy li tàmbalee ci allahuma yaa alim yaa hakim salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi, ba àgg fi mu waxee yaa shakuru yaa alimu yaa akramu yaa naafi. Nga xam ne saxbaan la ci junj, nga xam ne siinuk shakur, aynuk alimu ak baa ak baax yi ak alifuk akramu ak nuunu naafi saxbaan la ci junj. Xasiida yi sëñ bi tàgg julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ci tàmbale rajab la ba ci Saxbaan. Dama doon joxe rek misaal ci Mafaatihul Bichri. Xasiida yi ñuy waxtaan it moom itam ci xasiida julli la bokk, kon ci diggante boobu la ko sëñ bi defar. Xasiida tamit dañ koo xaaj ñetti xaaj.
Muy li jiitu géej gi ak jamonoy géej gi ak li nga xam ne moo doon ginnaaw géej gi, tàmbali ko ci ama xinna bi karamin muy 1322 ba ni sëñ bi ñëw ñibbisee Tuubaa ci ama wam sa sin. Bu dee ci xaaj bu mi nga xam ne mooy période géej bi, comme li ma ci waxoon léegi rek, daa ma waxal boo xam ne képp koo xam ne aju nga ci man, na nga xam ne jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ne dana nekk ci biir taalif yooyu njariñal jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, àddina ak alaxira. Te mboolem li nga xamee ne bind naa ko ci jamonoy géej gi, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, ak tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jihaad. Sëñ bi tere ñu toxal te sutal ko allahuma yi nga xam ne moo joxoon ndigal ñu génne ko. Ñu wax ne xasiidaam yi nga xamee ne moom la bind ci géej gi ëmb na maqaamam gaa yu baax yi. Te it sëñ bi wax tamit ne la jiitu géej gi nag nangu ko bu Sëñ Tuubaa nag bokkut ak nangut ak keneen. Xasanaatul abraar sayyiaatil muxarrabin lañ wax. Da nga toll foo xam ne sa gaa yu baax yi seen jëf ju baax mooy ñaawteef yi ñi nga xamee ne jege nañ Yàlla. Kon bu Sëñ Tuubaa waxee ne xasida yooyu nanguwuñu ko, laaj na aw déggin. Mu wax ne wan wi ma sihta xinda xiraati xasidatin min xasaidi tajidhu insha Allah in ka baxda xuruj min Jolof aw xablahu fi tilka sanati xablal xuruj wa amma ma xablaha fala. Nee na yéeneel fasal lu la soob booy jàng sama xasi genn xasida sama xasida yi nga xamee ne wax naa ko ginnaaw ba nga xamee ne jóge naa Jolof, mooy bi muy dem ci géej gi jóge Mbàkke Baari, wala muy mu wax ci at moom. Waaye nee na ya ko jiitu nag moom bul ci fas dara ndax suñu borom nangu ko. Ñetteelu xaaj ba mooy la ko tàmbalee ama shahidna bi karamin ba ci ama wam sasin. Foofu sëñ bi wax na ne képp koo xam ne bëgg nga njariñal àddina ak alaxira na nga farlu li ma bind ci jamono jooja, mooy la ko tàmbalee ama shahidna bi karamin ba ci wam sasin. Nee na bind yooyu kawee na dul Alxuraan ak xadiis ci lu dogu, te am na barke bu mag bu ci nekk boo xam ne newul ci yeneen taalif yu dul ñoom. Kon boo xoolee dafa mel ne kon ñu ngi ko xaaj ñetti xaaj yu jiitu géej gi, moo tàmbalee xaama assasine 1301 ba ci 1313. Boo ko dee xool loolu dana dem ci 12 at. Ñaareel ba mooy la tàmbalee ci géej ga ba ci xaama saxinaa ba karim, moo tàmbalee xaama jësisin ba ci xaama bak sisin. Loolu boo ko dee xool 10 at la. Soo ko boolee ak 12 at yi mu jëm mu jox la 22. La ko tàmbalee xaama saxinaa ba karim ba ci wam sin, moom itam soo ko xoolee 25 at la wala 24. Kon xasiida yi xaaj noonu lañ ko xaajee. Nuuru Daari gii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, muy xasiida gii nga xam ne moom la ñuy waxtaane te mooy Nuuru Daari ni mi ngi bokk ci xasiida yi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa da ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu feeñ na ca bopp ba, ci tàmbali bi rek la ci juñu loolu. Boo xoolee bayit ba ci njëkk ma ngay wax ak wa ci topp ma ngay wax naan alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii al muntaqa al musalli salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wan walaahu. Nee na mi ngi julli, mi ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xamee ne mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi jullikat ba. Kon Yàlla na Yàlla dolli xéewal te musal te sëlmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak i saxaabaam ak képp ko xam ne méng nga ak moom. Waaye li mu ci teg wa amaral amlaaka aydan bi sala alayhi saidan bi saa ulaako suma ilayna wajaxal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Nee na suñu borom ginnaaw ba nga xamee ne julli na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa digal malaayka yi ñu julli ci moom ngir dolli ak kawam kàddu gi ak ñu. Te loolu moo tax mu ne fa xumtu xaailan ma xamtisaali amra jamilin jalla. Mu ne kon moo tax ma jug nag ngir fa yéene jëfe suñu borom boobee nga xam ne kawe na walif ñu koy misaal. Kon bu mu jógee rek mu daal di tàmbali julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasiida gi. Kon xasiida gi xasiida ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ma ko waxee feneen, yaa amiran bi an nusalli ala nabiyina Muhammadin babil hula ilayka minni busharun muqaddama fi xidmati lati xadimu xadama. Yaa digle ñu julli sallallahu alayhi wasallam, moo tax ma defar xasida gii nag mu nekk busharun, nekk muqaddama ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi sëriñ bi waxee lii ba àgg rek, bayit yi ma tudd léegi, ku yër xasida nga xam ne lam ci topp rek, la ca topp rek mooy daal di tàmbale julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy bayit yi yàllaahu salli abada wa sallima ala nabiyika sirlama, daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ba biir xasida ga ma ngi fay waxaat naan yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xilna yaa xibana amartna bi an nusalli ala Muhammadin sarfil xula wa an nusalli fa aqul li wàccikal karimi liskurul ma xool. Nga xam ne yaa nu digal ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom. Kon li may wax fii lépp julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Kon nang ma santal sama wax ji ak sama jëf ji nga xam ne mooy xasida googu. Gis nga ma ngay wax ci biir bi naan wàccaal bi xurufatil muqaddama maqbulatan barakatan muhasaba. Nee na nga def bii nga xam ne ab muqaddama la, maanaam lu ñu jiital la, mu nekk lu ñu nangu, nekk barke barke bu mag nekk ca. Ma ngay wax ci biir naan wàccaal xurufaha Busaaraatin tuniiru xalbal lati bihaa yusal yamuniru. Na nga def xarifi mbégte, mbégte yoo xam ne dafay leeral xolub ki nga xamee ne mi ngi julli, nga xam mi ngi jàng xasida, ndax xasida gi xasida julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngay wax ci bi naan warfax liman biha yusalli dikra wajbur lohal xaatira wasrax sadra. Képp koo xam ne mi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gi, sunu borom na nga yëkkati aw turam, teyit na nga yëpp te na nga ubbi ak dënnam. Nga xam ne kon boo xoolee njëlbeenu xasida rek, sëñ bi indi na ci matmumu ak mafhumu aaya bi muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Te loolu mooy Yàlla ak ay malaakaam yu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci njëlbeenu bay di njëkki rek sëñ bi indi na mafhum ak mantox mat aaya boobu. Kon loolu dafay tegtal xasida gi xasida ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gis nga sëñ bi bi mu waxee ba àggal tamit, la mu njëkk a def rek mooy indiwaat ay bayit yoo xam ni daa am leen lu mu ca feeñalaat, muy yallaahu salli abada wa sallima ala nabiyika siraajal ulama sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil Ali wal al maati rabbina halim yaa man bihi wa habtali xayra hulum. Nga xam ne foofu ismu saat la fi indi, mooy tur Yàlla bi nga xam ne mooy allahu. Ci la indi daal la julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ci ñetti bayit yooyu comme ni ma ko waxee. Waaye boo gisee ba ñetti bayit yooyu jeexee, lu mu indiwaat wasalli yaa rahmaanu waltu sallima ala allati taqdimuhu qad ulima sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbi fil Ali wal al wa huwa allati saaxaale xayril jabra. Nga xam ne foofu itam ñaamee moo topp ci asmaullahi husna muy arrahman, moom la indi moom itam julli ci sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñetti bayit yooyu. Ba yooyu jeexee mu indi ñëwaat indi ci asmaul husna muy rahim, mu indi ko moom itam wax ne wasalli yaa rahim waltu sallimi ala nabiyika wal Ali wa sahbihi fil haali wal Ali. Nga xam ne rahim googu indi. Nga xam ne kon ñetti tur Yàlla yi nga xam ne ñoo jiitu ci asmaul husna muy allahu, arrahman ak rahim, moom la ubbee xasida googu. Waaye ba tey nga gis ne am na benn hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu wax muy ne képp koo xam ne julli nga ci man, man salla alayhi maratan sallallahu alayhi hasanan, ba hadiis ba jeex. Képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Képp koo xam ne julli nga ci man fukki, koo xam ne julli nga ci man 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Te képp koo xam ne julli nga ci man 1000 yoon, Yàlla araamal sa yaram sawara. Gis nga mafhumu hadis boobu ak mat moomu hadis boobu, sëñ bi indi ko ci njëlbeenu xasida moom itam ba mu jeexale loolu wane loolu mooy fi muy waxe yaa man yaquudu li musallin marra alayhi xasran xat tuniiru bira. Mooy yow Yàlla yaay ki nga xamee ne képp koo xam ne julli nga ci moom, julli na ci yonent bi sa benn yoon, nga julli ci moom 10 yoon. Ak fi muy waxee yaa man yuwasilu li si asra miya bi jaahi yaa man xamaa xan sa ya. Te loolu mooy it yow suñu borom képp koo xam ne julli nga ci yonent bi saa 10 yoon, nga julli ci moom 100 yoon. Ak fi muy waxee nihma safihun man alayhi miata alfan miata salla ihtawa alfan tafuq ata. Mooy képp koo xam ne julli nga ci yonent bi 100 yoon, yonent bi suñu borom julli ci yow 1000 yoon. Ak fi muy waxee waxu si li man alayhi alfa salal mu naa bu fee naan yul fa. Te mooy képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon, suñu borom araamal sa yaram sawara, dugal la ajana. Kon gis nga boo xoolee ñetti baat yi ma waxoon léegi mooy baat yi nga xam ne ñoo njëkk ci asmaul husna muy Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim. Képp ku jàng xasida gi setantal ko da nga xam ne sëñ bi noonu mu indee baabu na ko ay yoon yoon ci xasida gi ba di xasida gi jeexee, moo xam yoo xam ne da ko tax boppi bayit arufu yaa man bi jamihin bi jamilin naafihin xatsum yaa, gis nga indi na ko foofu bari bari ak Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa maliku yaa qudusu xatsum yaa. Loolu bari na ci xasida gi ba di xasida gi jeexee. Boo xoolee répété na ko 106 fois muy formule boobu Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim li mu allahuma, nga xam ne kon dafay wane ne loola da ciy ñaan suñu borom. Fu mu waxee Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim rek dafa mel ne maanaam dugg na foofu, nga xam ne 97 fois la ko indi comme ni ma ko waxee mu xam Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa man bi jamilin naa xat sumiya ak Yàllaahu ak bi yenn yoo xam ne dafa mel ne Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa maliku yaa xuduusu yaa, loolu indi na ko ci xasida gi 97 fois. Waaye nag comme ni ma ko waxee woon léegi njëlbéen gi mooy ni mu indi ma def ñetti biir teg ci wasalli yaa rahmaanu wala tusalima, def ñetti biir teg ci wasalli yaa rahim wala tusalimi. Loolu sëñ bi répété na ko 9 fois ci njëlbeenu xasida gi. Boo boolee 97 yi plus 9 yi moo lay jox 106 yi nga xam ne moo dëppoog allahuma. Gis nga xasida gi mi ngi nekk 1000 bayit ak 370, 1370 bayit moom xaye ni loolu bayit yooyu moo ci ne. Nga xam ne 1270 100 1270 yi mooy ayatul kursi, mooy juróomi tur yooyu nga xam ne ñoo ne ci biir, ñu dolli ci nag 100 boo xam ne loolu beneen mbir la boo xam ne mënu su ko wax fii ci rajo. Waaye ci biir xasida gi sëñ bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi radiyallahu taala anhu julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 192 fois ci biir xasida gi, téeméeri julli ak juróom-ñeent ak ñaar, nga xam ne moo foog bayit Muxaddamaatul Amdah loolu la ci sëñ bi julli ci biir xasida gi. Bokk na ci julli goo xam ne matale moo gën a yéeme lépp, muy li mu wax ne salli salaatan tajmahul xayraat muxjalatan dalail xayraat, nga xam ne ci mujj ga la ko wax, yow Yàlla na nga ci yonent bi saa sama julli goo xam ne dafay boole mboolem yiw yi, julli ko dafay gàccal la ñuy wax dalail xayraat, nga xam ne am na jamono moo newoon li ñu gënoon yéem, nekkoon li gën a rëy, nekkoon li ëpp solo ci julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bi nga xamee ne sëñ bi ñëwagutoon. Ba tey comme ni ma waxee ne kon xasida gi mi ngi bokk ci xasida yi nga xamee ne xasida yi julli la vers ci biir xasida gi 192 fois julli goo xam ne julli gu ci ne gàccal na dalaa'il xayraat, waaye julli gu ci ne làmboo na mboolem bonheur yi ak mboolem yiw yi. Xasida gi tamit ñuy waxtaane muy xasida Nuuru Daarayni mi ngi bokk ci xasida yi nga xamee tamit sëñ bi way na ko ginnaaw géej gi, nga xam ne kon mi ngi bokk ci xasida yi nga xam ne ginnaaw xama saxi ba ci wam si seen muy 24 at wala 25 at yi nga xam ne ñoom mujj tunduk sëñ bi, nga xam ne xasida yooyu sëñ Tuubaa nee na kawe na lépp lu Alxuraan ak xadiis ci lu dogu, te am na barke boo xam ni newul ci yeneen xasida yi, te it njariñal àddina ak alaxira xasida yooyu Nuuru Daarayni ci xasida yooyu la bokk. Sëñ baa ngi ko wayee njaareem fa ñuy wax Boqaatul Mubaarak, te mooy kër gu mag léegi, nga xam ne sëñ bi da ko way 2 at lu njëkk muy ñibbi si Tuubaa, nga xam ne kon du sori dem sosin, mooy bi gàddaay bi amee 1324 ci at moom, nga xam ne du sori 1925 wala 1926 ci la sëñ bi way xasida gi nga xam ne mooy Nuuru Daarayni. Kon ñu xam ne mi ngi bokk ci xasida yi nga xamee ne xasida yu mujj yi la, nga xam ne njariñal àddina alaxira ma ngi ca, te it mi ngi bokk ci xasida yi nga xam ne lu Alxuraan ak hadiis ñoo la féetewoo, te am na barke bu mag bu ci nekk boo xam ne newul ci yeneen yu dul moom. Sëriñ bi wax nañ ne bi mu ko waayee pare, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moom la ko jox, digal ko ne ko na koy jàng bis bu wax nañ ne maam Cheikh wan ko ne ko dafa xaw a bari, sëñ bi tamit teewul ne ko digal nañ la kon nañ koy jàng nga di ko dégg. Xasida gi tamit wax nañ ne keroog ba nga xamee ne ku ñu wax Basiiru Siise Jaaxa, nga xam ne ci waa daara kaamil la newoon, la bokkoon, newoon ku ràññeeku, nga xam ne histoire am lu yéeme la. Basiiru Siise moom keroog ba mu génnee àddina, wax nañu benn xaaj bi sëñ bindoon ci Nuuru Daarayni, xaaj boobu la digal ñu suulaale ko. Nga xam ne boo demee ci Minahul Miski fil Xawaarixil Bariya, Cheikh Mouhamadou Ibn Dagana am na lu mu ci junj, waaye nag ba mu Basiiru moom ba mu keroog ba mu génnee àddina, sëñ bi jël na amindum loxoom yu bari jox ko ko ñu suulaale ko. Waaye nag caa tudd ci téere boobu Basiiru Siise Jaaxa ba caa tudd ne xasida gi xasida ak Nuuru Daarayni la wala leneen la, waaye moom dafa wax ne rek Basiiru Siise moom keroog ba mu génnee àddina, sëñ bi digal na ko ñu suulaale ko ak mbindum loxoom moo xam ne mbindum sëñ Tuubaa la. Nga xam ne Basiiru Siise moom ak génneem àddinaam dafa yéeme lool, ndax dafa bokkoon ci ñi nga xamee ne ci Ndar la jóge woon ñëw fa, te ay mbokkam mel na ne nekk gi mu nekk ci sëñ bi neexu leen, mu mënoon Alxuraan lool, rafet bind. Mbokk yi pexe mu ne def nañu ko ngir ko faa jëlee, ba mujj gi ñu d'accord ci ne daal dañuy fexe yóbbu ko mu dem quartier, bu ko defee kon dana mën a tàqale ko sëñ bi. Ci gàttal rek Basiiru Siise moom mu demee ba xam ne mënut a ñàkk a dem, mu bind ab lettre jox ko sëñ bi, bind ca rabbi sijnu ahabbu ilaya mimma yad'unani ilayhi, nga xam ne def ci juñu daal wane daal maanaam tàqali ko sëñ bi dem ci tubaab bi daal faatu moo ko gënal. Boo ko sëñ bi yëree lettre ba nangul ko ko, wax nañ ne ci bëccëg googu la dem ca lañ ko fekk ca daari kaamil ba, mu defar ba defar jekk tëdd sàngoo lu weex, ndeke dem na. Bañ ko dencee nag ci baa digle ne nañ ko dencaale lenn ci xasida gi muy xaajub xasida Nuuru Daarayni. Nga xam ne keroog sëñ bi wax na ne fekk maanaam fekkul ci armeel ya ku ko gën, te ku ko gën du ko fekk ci armeel ya. Ba mag ña di yéem lool lool, sëñ bi ne leen am na leen lu gën a yéema, am na lu gën a yéeme lool. Daal leen mooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel, muy Munkir ak Wanakiir. Ba ñëwee ci Basiru Siise moomu di ko laaj kuy sa borom, nee nañ bas ba dafa jug gëdd leen neen yéen da ngeen a xam beneen Yàlla bu dul Yàlla ba ngeen may laaj kuy sa borom. Nee na ñaari malaaka yi ne pëccët daw. Kon xasida gi benn xaaj bi moom la sëñ bi suulaale woon ak Basiru Siise moomu muy Basiru Siise Jaaxa. Wax nañu benn xaaj bi ci des it suñ borom dogal na ci loxoy Sëriñ Saaliw la mujj, moom Cheikhul Xadim, nga xam ne moom itam yoroon na ko, waaye dem na jëmmi jamono Cheikh Abdoul Ahad ci boppam moo ko bindalaat xaaj ba nga xamee ne manqué woon na ci, nga xam ne kon sëriñ bi. Jëlee naa ci ku ñuy wax Sëriñ Abdoulahi Mbàkke, mu jëlee ci Xalil moom Sëriñ Moussa Xafsa, mu jëlee ci Sëriñ Saaliw, mu wax ne at mi nga xamee ne sëñ bi bind na Nuuru Daarayni ci Jurbel, xéewal ga ak yiwa dafa bari foofa. Kon ñu xam ne kon xasida xéewal la. Waaye ñu gis moom itam mu am benn jagale gu nekk ci moom, wala lenn loo xam ne moom lañu koy ràññee ci xasida yi ginnaaw géej gi, ndax li ëpp ci xasida yi ginnaaw day doon xasida yu gàtt.
Doon xasida ñu tënk, waaye nag moom mu am privilège bokk génn ci loolu, nekk xasida goo xam ne xasida gu gudd la, comme ni ma ko waxee léegi, nga xam ne mat na 1370 bayit, 1170. Kon ku ne xam na ne kon xasida gu gudd la, te néew na ci xasida yi ginnaaw gi géej gi nga gis xasida gu toll noonu. Sëriñ bi nag moo ko tuddee Nuur Daarayni fi xidmatil xaami xanil xaarini. Xam ne ñenn ci mag yi ne leen lu muy firi, ñu ne ko mooy leeruk àddina, leeruk ñaari kër yi, nga xam ne leeruk ñaari kër yi ci liggéeyal ki nga xamee ne aare ci ñaari gàcce yi. Mu laaj leen ñaari kër yi ñooy yàlla, ñu ne ko mooy àddina ak sëriñ bi ne leen jubluwuma ci loolu de, ndax àddina jàppiwuma ko kër. Daal ne li ma ci jublu mooy leer gi lay xëcc jëmale àjjana ak leer gi lay xëcc sorel la sawara, ndax ñaari kër yi nee na ñaari kër yi rek moo am, mooy këru àjjana ak këru sawara. Sëriñ Tuubaa nee na Nuur daal ni mu mel ci liggéeyam mi ngi mel ne kuy tukki fàtte benn bagage boo xam ne mënoo koo ñàkk, nee na faaw da ngay dëpp jëli ko wala doo àggale sa yoon. Ko tedd nga, doy na ko màggaay, doy na ko sëkk sëñ bi di ko askanale ci boppam. Moom xasida gi tamit nga xam ne mooy Nuur Daarayni, sëñ baa ngi ko wax waaye ci bahru rajas. Kon ñu nañu xam ne kon ci bahru rajas la ko sëñ bi waaye muy xasida goo xam ne gu gaaw la ci àggale nit ki ci Yàlla, jox ko tamit gaaw ci jox nit ki xéewal, te gaaw ci leeral xolu nit ki. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci jëmm, am na ci yaramu nit ki benn lum boo xam ne bu yéwéne lépp yéwéne, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Daal ne loolu mooy xol. Xasida gi nekk dafa gaaw ci leeral xol, dafa gaaw ci defar xol, comme ni ko sëñ bi waxee ci biir xasida gi: wajxal xurufaha busaaraatin tuniiru xalbal lasi biha yusalli yaa muniiru. Yow sunu borom na nga def arifi xasida gii mu nekk ay mbégte yoo xam ne dafay leeral xolub ki nga xamee ne mi ngi julli, mi ngi jullee julli ci xasida gi, maanaam mi ngi jàng xasida gi di julli julli ci nekk. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaay aji leeral ji. Dellu wax ne warfax liman biha yusalli dikra wajbur luhal xaatira wasrax sadra. Yow suñu borom maa ngi la ñaan képp koo xam ne mi ngi jàng sama xasida gi di Nuuru Daarayni di julli ci julli yi nga xam ne moom laa def ci biir, nee na na nga yëkkati aw turam, teyit na nga ko musal ci bépp jafe-jafe, teyit na nga ko ubbil dënnam. Kon xasida gi dafay defar nit ci lu gaaw, jox ko xol bu leer, jox ko aw tur, yëkkati ko ci asamaan ak suuf, yëkkati ko àddina ak alaxira, jox ko xel mu dal ak dënn gu xubbeeku. Ni muy xubbee dënnu nit ki, noonu lay ubbee bunti yiwam ak bunti xéwalam yépp. Teyit ku koy jàng moom itam noonu lay ràññee ko, noonu lay fësee ci basaq. Nga xam ne am na génn kilifa goo xam ne xam naa turam, xamul santam, mas naa gént génn kilifa goo xam ne mooy itam dafa génn àddina ne ci barsàq. Nee na ci biir gént gi mu laaj ko ne ko ndax gis nga Sëriñ Tuubaa? Mu ne ko waaw, daal di ko sa maam de moo ma gàttanu, moo ma teral ba àgg wax ak moom ba àgg ci biir ne ko nag fii di barsàq koo fi gis rek mu yor cër bu ñu ñee, yor cër boo xam ne ñëpp ko bëgg, xamal ne daraan jàng Nuuru Daarayni. Loolu kilifa gi ko gént, xam naa turam, xamu santam, teyit lu wér la. Kon loolu sax danañ ci ñëw incha allah ci bu ñuy wax jaglay xasida gi ak ngëneelam ak njariñam incha allah ci émission yi di ñëw. Nga xam ne fas yéene nañu waxtaan tamit ci mustahsanaati sihriyal badihiya yi nga xam ne moo nekk ci xasida gi, nga xam ne lu mel ne jinaasa am na ci, lu soo malaayal sam ak li ñuy wax iqtibaas ak istiaara yëpp sëñ bi da ci indi lu bari bari ci biir xasida gi. Moom itam dañ ko leeral ci émission yi di ñëw, comme ni ñuy leeralee njariñ yi ak jagle yi nga xam ne ñoo nekk ci xasida gi ak li composé xasida gi incha allah, moom itam danañ ko waxtaane ak xarala yi nga xam ne nag sëriñ bi moo ko ci def, nga xam ne si mbindum sëñ bi rek nga koy fekk, doo ko fekk ci beneen mbind, ak li ñuy wax al ihjaazu raqmi. Te loolu moom itam mu feeñ tey feeñ lu bari bari ci mbindum xasida ak yeneen yu dul yii, danañ ko waxtaane incha allah ci émission yii di ñëw ci xasida gi. Boo xoolee sëñ bi Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami xanil xaarini, boo ko xoolee ab junj bu rëy da cee nekk. Tey daanaka li sëñ bi tudd ci lu bare bare ci biir xasida gi, boo xoolee turu xasida rek indi na loolu, ndax kenn ku ne xam na ne aw tur yu bare bari da ciy feeñ. Am na noo koy compter mu nekk juróomi baat. Boo ne Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami xanil xaarini, juróomi baat lay doon. Loolu dafay symboliser juróomi waxtu yi nga xamee ne ñoo nekk ci bis bi. Te yaa rabbana yaa rabbana yi nga xam ne sëñ baaba na ko juróomi yoon feeñ ci biir xasida gi, loolu danañ ci agsi incha allah. Boo ko xoolee neen dafa lay jox juróom-ñaari baat, mooy nga ne nooru ne daarayni ne fii xidmati alxaami xanil xaarini. Su ko defee loolu tamit daf lay jox moom itam 7 jours yi nga xamee ne ñoo nekk ci semaine bi. Waaye boo xoolee Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami xanil xaarini, soo arrêté lettres yi ci nekk yépp 31 araf la, nga xam ne boo ci dendee 30 yi, 1 moo ci des. 1 boobu nga xam ne da ci junj wax daani yi suñu borom, mooy l'unicité divine. 31 30 yi ci des moo la jox fanweeri fan yi nga xam ne mooy weer. Waaye boo xoolee tamit, gis nga araf yi nga xamee ne répété wuñ ko ci xasida gi, 10 araf la ak ñett. Mooy itam boo ci génnee ñeent faslu yi nga xamee ne ñoo am ci at mi, muy sayfu, sita, xarif ba mu jeex, benn ci des moom itam di symboliser moom itam wax daani ci laax yi nga xamee ne mooy symboliser l'unicité de Dieu. Moo tax sëñ bi tudd na lu bari ci xasida gi, bis yi ak weer yi ak fasool yi ak at yi, comme ni nga ko waxee wa hablahu suhura wal ayaama bisran lahu wal taqihil iyaama, ak fi mu waxee wa wajjihil fusula wa sinina li bisrihi rudduhul fununa. Te loolu dana gën a ñëw incha allah ci xarala gi nga xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Bu dee juróom-ñaari fan yi, comme ni mu ko waxee, wala at mi, comme ni mu waxee laka sukóor yi rabbi min muharrami li xatmi si li xijjati xatmil xurumi, nga xam ne day wan ne ak cantam ñeel na suñu borom la ko tàmbalee ci muharram ba ci mujjantalu tabaski, nga xam ne foofu it fukki weer yi ak ñaari di at mi juñu na ko fa. Bu dee ci bis yi, comme ni wax ne laka sukóor yi alal ayaami yaatal muxaalafa wal xiyaama, nee na sama cant ñeel na yonent bi saa sama ci bisu juróom-ñaar yi nga xamee ne ñoo composé semaine bi, Yàlla mi nga xamee ne mooy ki nga xamee ne moo taxaw ci boppam te moo wute te dafa wuteeg lépp. Ak ni mu ko waxee laka sukóor yi ala kulli sana yaa man taxala xan manaamin wasana, nga xam ne kon xasida gi xasida gu yéeme la. Waaye tamit xasida gi tamit muy xasida goo xam ne sëñ bi da cee boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant suñu borom tabaaraka wa taala, ndax sëñ bi léeg-léeg mu def loolu. Gis nga boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi ñaan la ca boole ak sant suñu borom. Waaye fii tamit sëñ bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant suñu borom moom la composé xasida gi, moom la boole ci biir xasida gi, comme ni nga ko waxee moom ne waxabtali ci biir xasida gi, waxabtali min fadlika al azim maa xaadani li shukri bi nasim, nga xam ne kon xasida mu ngi ko tuddee ak zukru bi nasim, mu ne ay way yoo xam ne dañ ko way ngir sant suñu borom tabaaraka wa taala. Ak fi mu waxee ci biir feneen ne li yasxaat bi sukri laka fil fadl rajab wa fi siwaahu yaa mudiban lil xajab. Ak feneen foo xam ne sax gën naa leeral loolu, wax ne salli salaatan bi sukuri tasxadu maxa salaamin bi xinaa i yasadu. Yàlla na nga julli ci yonent bi sax julli goo xam ne dafay seede sama cant Yàlla, sama sant suñu borom tabaaraka taala man Sëriñ Tuubaa. Ak fi mu waxee ne salli salaatan bi salaamin tasmahu biha sukuri wal munaali tajmahu. Yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bi sax julli goo xam ne da nga ci dégg sama sant te da nga dajale mboolem xéewal yi jox ma ko. Boo xoolee xasiid ak ni ma ko waxee léegi, xasiid ak Matlabul Fawzayni, sëñ bi ni muy wax njëlbéen ga maqasirul xasi adduhaaw wa sukrul jalibat li sayde. Kon ñaan ak sant suñu borom, sant gi nga xam ne mooy waral ak ndolent moom la ca boole. Boo demee ci xasiid ak Mafaatihul Bichri, sëñ bi moom itam julli ci yonent bi ak secret alhamdulilah moom la ca def. Waaye nag boo ñëwee ci xasiid gi nga xam ne moo mooy Nuur Daarayni, sëñ bi nag moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sant gi nga xamee ne mooy waral dolent, nga xam ne mooy safaanul kufru, moom itam ñaar yooyu la boole ci biir xasiid gi. Moom xasiid gi tamit sëñ baa ngi ko way ci biir ñaari weer yi, muy rajab ak saxbaan, muy Nuur Daarayni, nga xam ne ci rajab ak saxbaanu damsasin calawaay xasiid gi. Te loolu incha allah dana ñëw, danañ ko démontrer ci bu ñu àggee ci buntu bi nga xam ne ci lañuy wax ci xarala yi nga xamee ne sëñ bi def na ko ci biir xasiid gi, te muy xarala yoo xam ne moom rek moo ko jagoo. Ñu wax ne xasiida gi tamit sëñ bi tuddee na ko ay tur yu bare bare, te lépp ci biir xasiida gi la. Te wax nañ ne bari aw tur, bari tur dafay tarit teg, dafay tegtale teddug loola. Képp ko xam ne lépp loo bare tur rek dafay tegtale teddug loola. Sëñ bi nag bu ñu xoolee ci xasiida gi, tuddee na xasiida gi lu mat 13 tur yi nga xamee ne moo tolloog axat di lettre yi nga xamee ne répété wuñ ko ci arafi xasiida gi, muy Nuur Daarayni fi xidmatil xaami, fi xidmatil xaami xañil xaari ni. Araf yi ko composé yi nga xamee ne répété wuñ ko 13 la. Kon fukki tur yooyu ak ñett moom la sëñ bi tudd ci biir xasiida gi, tuddee ko xasiida gi. Ba ci njëkk bu soru muqaddama, comme ni mu ko waxee ci njëlmi gi, ilayka minni bu soru muqaddama fii xidmati llati alxadimu xadama. Waaye tuddi na ko tamit yeneen barab muqaddama, comme fi mu waxee waccaal bihi xurufatil muqaddama maqbula barakatan muasama. Comme li ma doon wax léegi rek, sëñ baa ngi wax naan ci biir xasiida gi ne xasiida gi na nga ko def mu nekk muqaddama, waaye nekk lu ñu nangu, nekk lu loo xam ne barke bu mag moo ci am. Mi ngi wax fi ne naan waccal bi jaahi muqaddamaati ladayka sarmadan muhasamaat, nga xam ne lépp dafay wax ne kon xasiida gi ci biir mu ngi koy tuddee foofu muqaddamaat, muqaddama. Waaye léeg-léeg mu tuddee ko ci biir li ñuy wax as-salawaatu naamiya, comme ni mu waxee ne yaa man jaxalta salawaati naamiya xani musaafata sulooki taawe, nga xam ne xasiida gi foofu salawaatu naamiya la ko tuddee.
Ak feneen fi mu waxee naan is salawaati jaxalta taawiya xanil masira li riddaaka awiya. Te salawaat yi googu foofu la mu jublu mooy xasida gi, ndax def nga xasida gi mu lemal ma yoon wi, te it mu ëmb te làq sa ngërëm. Waaye léeg-léeg nga gis sëñ bi ci biir xasida gi mu tuddee xasida gi li ñuy wax am daa, comme ni mu waxee wala am daahi jaxalta ka jihaadi kulla mujahidin xadeeta sàcci haadi. Ak fi mu waxee naan waccal madaihi lahu wa salawaat fawqal ibadaati mahan wa daxawaat. Waaye léeg-léeg it mu tuddee ko kitaabatiya, comme mooy li ma wax léegi, nga xam ne da koy askanale ci boppam, wax sama téere bi, comme ni mu waxee ci biir naan waccal kitaabatiya min sal yow mi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Bis ni ko tey na nga def sama téere bii mu kawe julli gu nangu ak woor gu nangu. Ak fi mu waxee naan waxan ni ij sa ahla badrin sarmada xayran kasiran wa kitaabati ahmada, na nga fay waa ahla badrin ci man, waaye sama téere bi na nga ko sant. Waccal kitaabati bu saaraatin tëdoom lil muntaxal la si loxoo sirtul xadim. Nga xam ne foofu dafay wax ne ci biir mi ngi tuddee téere bi ñuy wax kitaabati, na nga def sama téere bi muy ay mbégte mu sax ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne mujj naa nekk ab liggéey waa konam. Ak muy waxee naan waccaxal kitaabati ladayka baaxiyaatin wa saalihaat laar naamiya, sama xasiida gii di Nuuru Daarayni na nga ko def mu bokk ci baaxiyaatu saalihaat. Ak fi muy waxee naan wa bi kitaabati lahu xut maa yusiid masaratan ladayka yaa baaqi masid. Ak fi muy waxee naan waccaxal kitaabati ilayka xaayida waccaxal xayaati nabi faayida, na nga def sama xasiida gii di Nuuru Daarayni muy luy omat nit ñi jëmaleen ci yow, waaye na nga def sama dund gi mu nekk njariñ ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waccal kitaabati ka kulli mursal yaa man waxabtali ujur, na nga def sama xasida gi Nuuru Daarayni mu mel ne mbooleem yonent yi, te it nag ma may yow mi nga xamee ne yaa ma may yoolub yonent yi. Wax ne war fax lahu bi kitaabati bila radin wa humri bi taqwala. Gis nga foofu itam sëñ bi xasida kitaabati la ko tuddee. Ak li mu wax ne waccal kitaabati lil jinaani muusiratan muniratan janaani, yow sunu borom na nga def sama xasida gi muy àggale nit ki ci àjjana, tey di leeral sama xol. Ak li mu waxee waccal kitaabati fawxa nafli fatihatan lil xayri kullu xawli, na nga def sama téere bii mu kawe naa mboolem naafile yu baax yépp, tey di ubbi mboolem buntu xéewal yi nga xamee ne dañ ko tëjoon. Gis nga tamit noonu ko sëñ bi tuddee kitaabati, léeg-léeg it mu tuddee ko alxabt, comme ni mu waxee ci biir waksif bi xatti maxtafa min al ulumi anta al xabiru wal kabiru wal alim. Léeg-léeg it mu tuddee ko li ñuy wax xidma wala xidma si, léeg-léeg mu tuddee ko an nasma aw saihi nisaam aw nasim aw saihi nisaam. Léegi-léeg it mu tuddee ko jinaas, comme ni mu ko waxee xal yasurruhu jinaasi musaani kulli an xanaas. Léeg-léeg mu tuddee ko al axraat, comme ni mu wax ci biir waxalaa bi wajxal bihi axlaarida axraad yi yaa jaahil azim fi axraad yi. Léeg-léeg mu tuddee ko as-sa'i, comme ni mu waxee ci biir ne warfax bi sax yi bi sukrin raaxiya yaa raafian laysa isaalu baaxiya. Léeg-léeg mu tuddee ko al lusum, comme ni mu wax ci biir xalal yasurruhu lusumi ay sil biraaxi wa hibbisil aysum. Léeg-léeg it mu tuddee ko al misaan, comme ni mu ko waxee xalal la si yasurruhu misaani fi kulli saaxatin bila ahsaani. Nga xam ne kon sëñ bi wutal na xasida gi fukki tur ak ñett yoo xam ne yépp mi ngi ci biir xasida gi, te bari bari ak tur dafay tegtale màggaayu loola. Te it boo xoolee 13 yi moo dëpp ak tur Yàlla yu ñuy wax al ahad, te tur Yàlla woowu it feeñ na ci biir xasida gi lool. Dana ñëw incha allah ci émission yii di ñëw. Te it 13 yooyu boo xoolee Nuur Daarayni fi xidmatil aami xanil xaarini, boo xoolee araf yi nga xamee ne moom itam baamtuñ ko 13. Kon dafa mel ne foofu it am na relation. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.